Lan la woon bés Sidy Ngom?
Xanaa kontaan rek.
Tur bi nan la?
Di leen nuyu bu baax, di leen ziare, di ziare waa Ngom famille, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Soxna Khoudia Ngom.
Soxna Khoudia Ngom, Soxna Khoudia Ngom, sa teewaay bi tey ci bésu Sidy Ngom lan la? Sa digganteeg Sidy Ngom laa bëgg a xam.
Sama diggante Sidy Ngom, xanaa diggante mag ak rak, muy mag bi ma bëgg, bi ma sopp, bi ma jàppale te Yàlla rek tax, jàppale ay mbokkam, bëgg ay mbokkam, fonk ay mbokkam, xam kan mooy kan. Sidy Ngom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne moom lépp te kàttanal, yal na ko kàttanal, dooleel ko Yàlla fay.
Waaw.
Gis nga, man bi ma jógee stade, xaw ma ban année la.
Ndeysaan.
Am naa 25 at yi nga xamante ne dugguma stade, waaye bëgg ma, sopp ma, jàpp ma te Yàlla rek tax, du jàpp ngistal, du jàpp leneen. Loolu moo tax ma risqué tey, damay liggéey suba sax, waaye dama ne damay demal Sidy Ngom. Sidy Ngom, yal na ko Yàlla fay.
Amin, amin.
Ko Yàlla taxaw.
Amin.
Kàttanal ko, dooleel ko.
Amin.
Jërëjëf.
Merci. Maaleykum, ñu ngi lay nuyu, waa Salam TV ñoo lay nuyu, di la ziyaara, di kontaan ci yow, macha Allah. Ñu gis ne yow xeeboo bés bi benn yoon, gis nañu li nga def. Ñu ngi lay nuyu, di la laaj sa tur nan la?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Maa ngi présenté, maa ngi tudd Abdoulaye Ngom, dëkk Ndiaye Ngom, doon frère ci Sidy Ngom. Waaw, allez-y.
Ok, Ablaye Ngom, frère nga ci Sidy Ngom. Ñu parrainé Sidy Ngom tey stade Iba Mar Diop, bés bi tey noo ko
Voilà, très bien, merci pour la question. Am na solo trop wax dëgg. Bés bi tey moom, macha Allah, am nañ ci fierté, am nañ ci kontaante bu baax, ndax Sidy su xewlee, yaakaar naa ñun ñoo xewle. Suñu doom baay bu baax la, di doon suñu mag bu baax, di partager lépp ak ñun. Kon su xewlee, dafa mel ni ñun ñoo xewle. Kon war nañoo mën a ñëw jàpp ci bés bi ni mu gën a rafetee, macha Allah.
Merci Ablaye Ngom. Sa dernier mot, looy wax Sidy Ngom tey ci bés bi?
Waa, xanaa di ko gën a ñaax rek, mu gën a góorgóorlu, ndax nee nañ bés du tuuti, boroom lay tollool. Te képp koo xam ne def nga lu rëy rek, dangay am lu rëy. Ñu koy gën a ñaax, di ko gën a encouragé rek, ndax lii nii vraiment nekk na loo xam ne mbégte la ci ñun. Ñu koy ñaanal rek Yàlla gën koo taxaw, taxaw njaboot yi. Vraiment am nañ ci fierté bu baax a baax a baax, ndax soo xoolee mbooloo mi fi teew, kon Sidy jar na lu ëpp lii. Lépp ci moom la rek, moo ko liggéey. Su fekkente ne liggéeyul woon lii tamit, kon mbooloo bi amaanaam du demee nii. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko gën a encouragé, di ko naan bonne continuation, macha Allah.
Papis, waa Salam TV ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi fay waa Salam TV.
Ñu gis la tey nga teew ci bés Sidy Ngom, sa teewaay la?
Waaw, Sidy Ngom moom bu amee bés moom, yaakaar naa dinaa teew. D'abord maa ngi rafetlu seen teewaay, yéen waa Salam TV, di rafetlu teewaay waa Mouvement Dooleel Mbaye Dione yëpp. Gis naa ni ñu teewlee sama doom ndey Sidy. Sidy Ngom, dañoo bokk ñaari côté ba ñetti côté. Sama doom ndey la avant ñi nga xamante ci football Jegandum, sama doom ndey la avant ñuy bokk ci wàllu politique. Sidy Ngom yàgg nañu. Tey Ngoundiane, tey mën naa ne Sidy Ngom laa fa njëkk a miin daanaka, rawatina ci mouvement Dooleel Mbaye Dione, rawatina ci football Jegandum bu ñu bokk. Kon bu amee bés bu toll nii, teew rek moo ma war ak sama lépp. Waaw, suñu borom dogal na teew naa. Ñu bëri teew nañ. Yéen it ay jàmbaar ngeen, teew ngeen fi, yéen ngi dox seen waar bu baax a baax ci bés bu ñu duppee Sidy Ngom nii.
Merci Papis. Su ma déggee sa biir wax, damaa dégg nga ne mouvement Mbaye Dione.
Mouvement Dooleel Mbaye Dione.
Mouvement Dooleel Mbaye Dione, waaw. Su ma juumul, yow j'espère que Ndiaganiao nga dëkk xaw.
Waaw, Ndiaganiao laa dëkk, fu ñuy wax Ndaam. Waaw, waaye suñ borom daa dogal, politique moo amul frontière, rawatina biir Sénégal. Waaw, xam nga te Mbaye Dione ku neex jàppale la. Suñ borom boole ma ak moom, may liggéey ak moom. Waaw, te loolu yëpp, Sidy Ngom bokk na ci. Waaw, daanaka mën naa ne ci loxoom la jaar. Waaw, bu ma toll fii fu mu toll tey ci mouvement Dooleel Mbaye Dione.
Ak ku mel ni Sagna, waaw, ku mel ni Assane Goundiane, ku mel ni Mbaye Sarr, waaw, tout ça.
Merci. Asalaamaaleykum waa Salam TV, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan ci yow, macha Allah. Ñu gis ne xeeboo bés bi benn yoon parce que def nga sa rouge jaune bu baax, macha Allah, kenn du yow. Ñu gis tey nga ànd ak Sidi Diop yi nga xamante ne moom la ñu parrainé bés bi tey, sa teewaay bi tey lan la? Tur bi lan la?
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Astou laa tudd. Sidi sama xarit la, sama gaay la, sama lépp la. Man maa ngi leen di nuyu kenn ku si nekk tur ak sa sant, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax bés bi teewaay bi Sidi Ngom rek moo ko waral. Sidi waral teewaay bi.
Tur bi lan la? Astou Tine. Ñu gis tey benn, comme ni ma ko waxee sànq, xeeboo bés bi te yaa ngi def sa rouge jaune bu baax tey. Sa diggante ak Sidi Ngom lan la?
Daa nekk nit ku baax rek, borom baax la, sama xarit la.
Loolu rek nga mën a wax ci Sidi Ngom?
Sidi borom baax la, loolu laa mën a wax si moom, borom baax la, ku ñàkk ki ñaan la, te xam nga ne bés moom duñ ko ko xeebal, te moom lu mu xewle suba bu ngoon jot ñun dañ ciy nekk.
Bu mu la woowee ne la nii dañ ko marraine bés bi tey, loo yëg?
Mbégte rek laa si jële, kontaan rek ak mbégte.
Jërëjëf, waa Salam TV ñu ngi lay remercier bu baax.
Ok, maa ngi leen di remercier merci.
Ok.
Sidi, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax, di la laaj rek lan nga yëg tey ci bés bi tey nga xamante ne.
Waaw Sam, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jaajëfal bu baax, vraiment di rafetlu seen teewaay waa Saloum TV. Di sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, di sant samay waajur, di nuyu waa génération 94 yi nga xam ne ñoom ñoo ma parrainé bés bi nga xam ne mooy le 13 bi passé. Mu nekk événement bu rëy si man, di si nuyu samay mbokk, samay am di jàmm, samay waa mouvement yëpp, vraiment. Di am mbégte bu baax vraiment di la dalal, di wax ci Saloum TV si li nga xam ne moo nekk manifestation bi, mu nekk nuit culturelle génération 94. Mu am ci fierté bu baax a baax parce que wax dëgg na Yàlla, maag ñoom ñoo bokk génération. Kon bu ñu jógee Mbourwaay ñëw ba jàkk seet ma man kese def ma pare, vraiment loolu lu rëy la si man, loolu lu rëy la si samay mbokk, lu rëy la si samay am di jàmm, lu rëy la si samay kilifa. Vraiment gis nga salle bi na mu mel, gis nga gars yi ñu taxawee, gis nga vraiment mobilisation bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ñëpp vraiment, di nuyu au passage monsieur le maire Mbaye Dione, vraiment ak équipe municipale bi yëpp. Gis naa taxawaay bi, gis naa góor yi, gis naa jigéen ñi, vraiment ak ñi nga xam ne mooy délégation bi. Vraiment ça m'a fait vraiment plaisir parce que nit moom bala ngay xam say nit nga xewle. Vraiment te xam naa samay nit, xam naa nit yu gore lay àndal, nit yu baax lay àndal, nit yu bëgg Sidi Ngom lay àndal, rawatina ñi bokk si mouvement de Mbaye Ngom ak sama waa kër ñi nga xam ne mooy Mbine Mbaye Ngom. Di si nuyu suñu grand frère Daouda Ngom, ku ñuy wax Daouda Ngom Nguñ ak Mbaye Sène. Ñoom ñoo ma yar vraiment. Bu ngeen ma gisee tey naw ma wala ngeen bëgg ma, Mbine Mbaye Ngom moo tax. Aw ma lu dul Mbine Mbaye Ngom, aw ma lu dul suñu waa kër. Vraiment bés bi itam dañ ciy jàpp bu baax a baax ak samay am di jàmm. Loolu moo tax mobilisation bi gën a bëri ak samay xarit, samay am di jàmm yoo xam ne vraiment dañoo bokk liggéey, bokk combat politique, bokk combat Ngoundiane, bokk combat au niveau national. Loolu moo tax bés bi xaw a yaatu mu àla doon.
Dafa am lu ko gën a yàq tuuti sax, mooy dafa amoon ceet yu bëri nekkoon dëkk ba, mais ñi waajoon vraiment bu ma ñëwee stade. Kon su boobaa dañ sama taxawaay ak Mbaye Dione mooy jàppale ko. Jàppale ko ak yéene ci moom, gis ni mu bëggee Sénégal, gis ni mu bëggee Ngoundiane bi nga xam ne fa laa bokk, dëkk Diack. Ma jàpp ne ku mel ni Mbaye Dione, ku ko jàppale, dëkk bi dina avancé, dëkk bi dina dox. Dafa nekk homme politique boo xam ne c'est très rare mu am si politique, mooy nit ko xam ne bu waxee du dañ. Saa yu la waxee mën naa yéex, mais vraiment lu mu la wax suba ba ngoon, loolu dina ko def. Ma jàpp ne moom su ma àndee ak moom, sama localité dina defaru, dinaa ci mën a def li ma bëgg. En tant que jeune, war naa mën a jàpp ci sama développement dëkk, war naa jàpp sama développement kër ak sama gox. Ma jàpp ne bu ma àndee ak Mbaye Dione, vraiment loolu dinaa ci mën a am li ma bëgg si biir Ngoundiane Sénégal. Loolu laa gis moom, loolu moo tax ñu ànd dañu ànd ànd nawle ak quoi. Vraiment ànd bi yàgg na depuis 1999 ci samay grand ñoom Moussa Dieng, ñoom Ibrahima Ibra Sène. Bi Moussa Niass di door ñëw Ngoundiane, vraiment boobu léegi maa ngi liggéey ak ñoom Mbaye Dione. Kon nga xam ne ànd bi yàgg na. Sincère la, dëgg rek moo waral. Loolu moo gën a yokku man dugg si politique, parce que dama gisoon ay jamono ñoom ñu taxawee doomu Ngoundiane. Boobu amuñu parti, si ay association lañ doon dox di ci liggéey bi Ngoundiane, gauche droite. Ñu nekk ay grand yu ambitieux yoo xam ne dañoo bëgg Ngoundiane, bëgg suñu dëkk, xam lu leen tax a jóg. Loolu moo tax ma rangé wu seen ginnaaw ba tey jii maa ngi seen ginnaaw, te jàpp naa ne ñuy defar Sénégal suba ñoom dañ cee bokk. Loolu moo tax ma ànd. Élection locale yi ñu ngi ci woo ñëpp, vraiment di wax waa Ngoundiane. Élection yi ñëw la, di ngeen gis façon bu nekk. Ngoundiane ren am na cinq candidats, pas pour quatre. Ñun nag ñu ngi si suñu liggéey, suñu liggéey moo ñu may ñu balaa bi, parce que lu ñu def Ngoundiane mënuñu ko compter. Ñi dëkkoon Ngoundiane sax xam nañu le maire Mbaye Dione, jàmbaarteem ak fulam ak faydam ak fu mu yóbbu Ngoundiane tey. Boo xam ne dëkk nga si localité bi wala si département bi, xam nga Ngoundiane fu mu nekkoon démb ak fu mu nekk tey, vraiment Ngoundiane avancé na bu baax a baax. To di nga gis koo xam ne moom mooy avancé Ngoundiane, moo am tànk bi doxal Ngoundiane, di dem si yeneen parti wala dem si yeneen mouvement pour ànd ak ñoom. Vraiment loolu moom duñ ko def. Nañ waxtaan ak askan bi, wax ak ñoom loo xam ne vraiment li nekk suñu kanam moo gën a yaatu, moo gën a rëy, te mooy gën a baax. Te loolu dynamique boobu si la ñu nekk si waxtaan, parce que dañoo nekk équipe bu soudé mouvement Dooleel Mbaye Dione, mu nekk góor ak ay jigéen yoo xam ne vraiment ku nekk bu ci taxawee mu wax rek nga xam ne kii fu mu dëkk naw lañ ko, kii fu mu dëkk considéré nañ ko. Moo tax ànd bi dafa am solo. Mbaye Dione sens boobu loolu la ko Yàlla may, dafa doon jeunes yoo xam ne fu ñu dëkk dañ leen considéré seen i koñ, considéré seen biir kër fu ñu dëkk. Moo tax Yàlla suñu borom may ko sens boobu. Même moom bu taxaw si la terrain sax, ñun ñay demal suñu bopp, bu ñu taxawee wax dañuy dégg. Kon loolu soxna si moom te moom moo ko def si ñun. Nit bu ngeen àndee lu ëpp 10 at, vraiment war na am nga jàng si moom, am na lu bëri loo xam ne si moom lañ ko jëlee. Moo tax xaaral ñu ko si yéen ko bàyyi, ñun ñoo koy dem defal suñu bopp. Vraiment kon dafa def loo xam ne mënuñu ko wax yëpp, vraiment dañ ci am satisfaction bu mag a mag a mag. Di woowaat waa Ngoundiane le 23 janvier 2022, ñun ñëpp ñu ànd labaliwaat gars yi, delluwaat buum ca boy boy wax wan leen ne affaire bi monsieur le maire Mbaye Dione la. Kàddu yi mujj yi xanaa di gërëm samay mbokk, di gërëm samay am di jàmm bu baax si wuyu si bi, si mobilisation bi ñu def, di gërëm jigéen sama waa kër, waa kër ni mel moom gis nga ñu sañse, ñoom ñëpp sañse ndeysaan. Gis nga xale jigéen ñi mouvement Dooleel Mbaye Dione, ñoom ñëpp a sañse, xale yu góor yi ñoom ñëpp a sañse, ñëw bàyyi seen yitte, ñu waroon dem dëkk bi, dañoo obligé xaar seen ngom mu ñëw, ñu àndal moom ci bés bi. Vraiment comme ma seet fay, maa ngi nuyu grand yëpp, mel ni Cheikh Sène Diack, ñoom Aliou Sène, ñoom Matar. Vraiment gis naa seen taxawaay, ñu bëggal ma seen bopp, di ma teete, di ma won loo xam ne vraiment njëriñ rek laa ciy gis. Kon wax dëgg maa ngi gërëm samay nit bu baax a baax, gis naa taxawaay bi, gis naa jàppale bi, gis naa vraiment yëg-yëg boo xam ne ñi nga xam ne am nañ ko si man. Kon maa ngi nuyu suñu waa kër bu baax a baax, parce que fa laa dëkk, jëloon na tey suñu waa kër la. Kon maa ngi nuyu sama waa kër bu baax a baax, moom fay ko aw ma seen fay, maa ngi seen ginnaaw, nekk seen kanam, nekk seen doom, nekk seen lépp. Ngeen gën a yokk ñaan yi, gën ma jàppale, parce que xam naa ne taxawaay bi rafet na trop. Kon salaam, asalaamaaleykum.
Tey sa teewaay ci bésu Sidy Diop tey, sëñ Sidy Ngom, loolu ñu la wax Sidy Ngom, avant tout d'abord nga présenté wu ak wax yow yaay kan.
Waa Soda, ñu ngi lay nuyu, ma lay nuyu, di nuyu sa cameraman bi, ah, di leen ziar bu baax a baax. Naan leen seen liggéey rafet na trop vraiment. Depuis samedi passé laa leen seetlu, mais liggéey bi rafet na trop. Waa bésu tey bi moom dañuy ñëwal koo xam ne dafa jar a ñëwal, ndax Sidy Ngom dafay ala accu. Sidy Ngom da koo xam ne ku bëgg lu muy def la, ku am dynamique ci lu muy def la, waaye kam ku bëgg naataangoom la avant tout. Waaw, ku am nag ay principe la: lii laa bëgg, lii laay def, bëgguma lii duma ko def. Loolu mooy Sidy. Donc jikko yooyu bu ko sa naataangoo amee, da nga ko war a naw ci loolu, roy ci moom ba def ko nawle. Donc dem nañ ba tey ay xarit lañ, ay makaraka lañ, mais ay nawle lañ. Ba tax na ku jóg rek sa morom dafay jóg ci dool bu dul Sidy samee dooleel bay jon yëpp. Mais Sidy personnel moom moo ñu tax a jóg tey. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, bés bi doon ay bés yu bëree bëree bëri ci moom.
Astou, Sidy bu mu la woowee ne la dañ ko marraine bés bi, loo yëg?
Waa, kontaan ak mbégte te xam ne jomb ko. Li ma njëkk a yëpp mooy kontaan, mbégte te xam ne jomb ko, parce que tolluwaay la rek, ku liggéey jëriñ te dafa liggéey te yii nee naa la ay bésu bés lay doon bu soobee Yàlla.
Voilà. Sa dernier mot lan la?
Sama dernier mooy ziar ñëpp, ah, di jaajëfal ñëpp. Waaw, képp ku fi teew maa ngi koy nuyu soo da rawatina yéen, parce que lii tam yomb la, yi yombul, dafa jafe. C'est pas facile, mais damay naan rek ca kaw ca kanam, loolu rek laay tàggatoowee. Yal na Yàlla defal lu kawe kawe seen jox ci barke Muhammad.
Merci. Sama xarit, gis naa la yaa ngi fekk di jaayu. Nuyu naa la, waa Salam TV ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di am kontaan ci yow, macha Allah. Ñu gis tey bés bi xëy ba benn yoon, gis naa ni nga def, def nga sa palmaan bu baax, teg sa chaîne bu baax. Ñu ngi lay nuyu, tur bi nan la?
Abiyatu Samb. Xam naa gis nga parrain bi. Parrain bi bu defee ni ñun nii rek la ñu war a def, ndax moo ni toll.
Sa digganteeg parrain bi di Sidy Ngom lan la?
Ah.
Sa digganteeg parrain bi di Sidy Ngom lan la?
Dañoo bokk lu ñu mënul séddoo d'ailleurs, muy Ngoundiane. Yàlla boole ñu bokk ci mouvement bu mag bi nga xam ne moo yëngal. Ñu ànd ak moom rek dox def ni mouvement bi doxee rek.
Tey waxu fii la ñuy wax, waxu fii.
Ah.
Tey waxu fii laay wax.
Ngeen ne?
Ma ne tey waxu fii laay wax.
Waaw, dañoo ñëw rek gunge suñu frère, ndax bu ñàkkoon jom ci li muy def, kenn du ko gum, kenn du ko tuddee lu toll nii.
Loo mun a wax ci Sidy Ngom?
Sidy ku baax la, man l'infatigable laa ko tuddee. Sidy du sonn, Sidy du tàyyi, Sidy du dem, Sidy du damm, du tàyyi. Te Sidy noo mun du toll mu am lum la war a wax, da la koy wax. Man loolu moo ma denc si Sidy. Sincère la, ku am ngëm-ngëm la, bu jàppee du bàyyi. Noo mun di toll, Sidy war la wax dëgg, da la koy wax. Loolu moo ma bàyyi ci Sidy.
Merci Abi. Abi, sa dernier mot lan la?
Di ñaanal site bi rek, ndax Salaam mi sama frère la, wax naa la ko. Di ñaanal site bi bokk parmi les sites yu ñu gën a seetaan ba mu dem ba nekk télé, pourquoi pas. Dañuy am fierté bu ñu ñëwee gis leen fii. Bu ñu sañoon balaa ñuy gis yeneen site jàmbur, ñu gis si yoo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Di ñaanal ñëpp jàmm rek, di la naan bala 23 nga ñëw Ngoundiane jàppale ma ci sama victoire bi, incha Allah rek ma féete.
Pour lan may ne Ngoundiane?
Non.
Ah, pour ma ñëw.
Mbéy yi ñëw nañ te doomu gaynde yee ñëw dóor leen.
Abi, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon Abi dafa neex.